Ko tooñ ci live, nee na perruque bi mu soloon moom la sol tey.
Waaw.
Bi Adja Lo ma ko may.
Waaw. Waaw, tey nag
Ndax damaa gis mam Basin takk bu mel nii. Ma dem na Adja Lo perruque bu gris laa bëgg. Man natt ko, mu ne ma wóor na sëñ Fallou maa la ko may. Ndax léegi nag boo bëggee Mam Waalo, ñu dem kër Mam Basin léegi maag yow. Ma ne ko xaaral, dafa am benn plaignant bi ne ci suuf, ndax Fanta Mbuub moo nu war a jubóole, ndax daa war a fay bor bi. Bàyyi Fanta Mbuub dem ànd ak man. Wax dëgg Yàlla, Adja Lo lu baax lu ne def na ko ci moom. Adja Lo du salu.
Ba pare noir nga sol.
Waaw, dafa maa gis mu sol noir sànq.
Basin tam tey sol noir.
Waaw, tey nag sama jëppi bu noir ba daa tàng, moo tax ma jël waar bu noir rek sol.
Baar bu noir, waaye yéen ñaar tey, ñoo yéen ñaar tey teg teg. Barki Sëriñ Baba, yàlla na jàmm yàgg daal yow.
Amiin waay.
Mam Waalo, Mam Waalo, ginnaaw ay jàmm, coow li bëri woon na lool aussi tamit ci beneen coow li nga xam ne am na, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko, te ñaar ñoo xam ne la yàgg nañ ànd, dañ ne sax ay amis d'enfance lañu, muy Mame Ndiaye Savon ak kii di Fanta Mboup. Seen coow nan ngeen di mun a jaar ba fay coow li, ñoom ñoo nekk ci jàmm? Mama bi ñoo ngi interview, ngay jaar suñu kanam. Mama bi, yow tamit am nga yar de, bul def loolu, am nga yar, defal ne coow li lan nga ci wax?
Coow li kay, li ma ci wax mooy wax dëgg Yàlla na dakk, parce que Mame Ndiaye Savon place am laa jóge léegi, leer na mbay Kouthia mi jël nañu mu wax wax ju rafet, te wax ji ma Fanta bu wax bi wax ju rafet, wax jooju la Fanta la Mame Ndiaye confirmé waat, waxaat wax ju rafet ne ma Fanta Mbuub sama seex la, duñu bàyyante, saytaane fu mu xajul kese lay dugg. Ma ne ko nag man mii di sa mag di seen yaay, ndax tey yow boo ma xamee ba bëgg ma ba ñeewantal ma ba loo am bokk ak man, Fanta Mbuub ba tax mu ngi nii toog de, du ma bàyyi ma fen. Fanta Mbuub ba peres moo ci Fanta Mbuub la Mame Ndiaye Savon xamee. Ma ne kon nag chaque jour benn côté Fanta Mbuub am naa xelam, ndax tey ji yow li nga may defar lépp, barke Seydina Muhammad, Fanta Mbuub mën naa ne defalu ma ko, parce que dëgg das koy wax, waaye Fanta Mbuub saluwut ci côté boobu. Saa yi ma ne ko Mame Ndiaye li Mame Ndiaye laa, mu daan ne loolu moo ko war ak das lu ma sëkkante ak moom ci teraanga ëmp ko ëmp Ndiaye ma siré. Te mu ngi nii tey ji yëkkati benn face bu 200 000 jox ma ko, moom Fanta Mbuub dama màggalee ko. Kon niñ ma joxee cër boobu ba lépp li nga xamante ne suñu xamee ne bëgg naa ko ñu def ko, buñ ko amut xelal ma du dëgg, ndax am àndut ak kenn, respect la ñuy àndeek nit, te tey jox nañu ma respect ñoom ñaar ñëpp.
Fan maam daal pare na pour juboo ak xaritam sëram Fanta Mbuub
su màggalam
ak jumelam.
Simelam ay simolan, ay simolan koy ñi salu nag yërëm naa leen, ndax nag bàkki sëñ Fallou Mbacke, nit ñi dañoo war a bàyyi nit ñu xuloo nu ciy dugg, nit ñu xuloo nu ciy wàllu bañe, nanu ko bàyyi, parce que tey jii ñaar ñii.
Mais man ba léegi daf may jaaxal lan moo nekk seen diggante, kan moo nekk seen diggante ba seen diggante yàqu, parce que ay jumelles ñoo xam ne ñooy xàccandoo, ñooy dóorandoo, ba dara doonul woon dara, ñoo doon ànd. Tey jii réeroo am seen diggante, waroon nañ war a mun a tëju sax ci nekk réglé ko, moo tax moo gën ñuy génn ci réseaux sociaux yi, sénégalais yëpp di
salu rek. Nit ñi dañuy salu maas saloo bari ci dëkk bi. Gis nga booy salu doo ñaar ndey ak doom sax da doo fa àttana bañ a dugg. Lu looy waar laa lay wax. Gis nga sama mama abi puy mii ni ma dëggale, ni ma déggalee nii léegi, boo moytut nit kuy salu dina jóge ci àll ba ne ko lii laa wala lii.
Mënul nekk sa deret, sa doom.
Yow xanaa xamoon nit say nitu salu moo garaaw. Boo ko dee def da ngay fekk ñaar ñuy ànd nga dugg ci seen diggante, wala bu xuloo amee doo bëgg juboo. Man nag dama xam lan laay bañ, man saa yu ma xuloo weeg nit damay xool sénégalais yi ban rarax lañ ciy def, ban acte lañ ciy def. Moo tax man bi ma toogee 15 fan ba muy dugg 20, gisuma kenn ku ma woo wax waxi jubóole. Bi ma defee sama année 60 ba pare, may leen nag, mais samour yéen da ngeen di salu de sénégalais yi. Boobu ba léegi maa ngi leen di seetlu, kenn nangoogu maa jubóole ak Mame Bassine.
Mais Fanta dox na ci ay jéego yu rëy.
Waaw, léegi ba bu subaa ak jàmm salaam.
Fanta, Mam Waalo jugee na fële, léegi jég ñëwaat na ci yow. Sa problème ak Mame Ndiaye Savon, ndax Mame Ndiaye am na témoignage yu rafet def na ko, waaw, def na ko ci yow. Yow lan ngay wax ci li nga xam ne Mame Ndiaye def na ko ci yow, témoignage yu rafet yi nga xam ne moo leen boole woon ca njëlbeel ba tey jii aussi? Yaakaar naa ne coow li tey jii war na war a mun a jeex, sénégalais yi nekk si jàmm.
Fanta, waxal. Xam nga li muy def nii rek mooy wax ne xolam sax sedd na.
Xol bi sedd na ndeysaan.
Ndeysaan. Lan nga ci
Xam lu may retaan rek. Billaay dama xam lu may ree. Mbay, sa téléphone bi zoom nga ko, waaye tey doo am dara loo taf tey. Tey mbay, tey ma see nga maa laaj sama jaay bi ma jaay rek.
Non, foog nga wax ci parce que Fanta, sénégalais yi dañ la bëgg, sénégalais yi dañoo bëgg Mame Ndiaye. Te da ngeen nekk ci les phases boo xam ne sénégalais yi sax dañoo commencé sax di leen jéppi ndax problème bi.
Dëgg la.
Soo leen sénégalais yi suñu sañoon ngeen nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Lan ngay wax ci kaddu yu rafet yi nga xam ne Mame Ndiaye yëkkati na ko ba ko Mame Waalo seeti jee? Yow lan ngay seedeel Mame Ndiaye Savon?
Màggalam bu subaa dina ci jot. Barke Seexul Xadiim.
Kon Fanta day màggali.
Man maam Touba dal.
Non, da ngay dal waaye kër maam ngay dal.
Am na.
Yow maa ngi lay rey.
Kër maam ngay dal. Ak maam kër gi nu mu ko rafetalee, defar lépp ngir Fanta Mboup ñëw dal ci kër gi, nga bëgg a yàq invitation.
May damm sama tànk bi.
Lan ngay wax ci kàddu yu rafet yi Mame Ndiaye yëkkati teg ko ci sa?
Man am naa fa pàq, wax naa li ma wax démb laa waxoon. Na leen fa ma daloon bi paase fa laay dalaat. Kan la may kër?
Man na may na ma fa.
Ah, yow ñooy dëkkandoo kon. Yow ay dëkkandoo lañ, maag yow. Maag yow am nañ fa pàq kon yaay.
Waale pareego pareegu ma sama bas pareegul, sa bas pareegul.
Man bii man damay kii, damay def baraak.
Bul baraak, baal ba demal sa doomu ndey.
Fanta, sa digganteeg Mame Ndiaye, jàmm la sénégalais yi bëgg, lan nga ci wax?
Instant damaa naan garabu dof de, xaw ma sax li may wax.
Fanta, bul def loolu, sénégalais yi dinañ la mere de.
Kenn mere nag.
Mame Ndiaye Savon wax na lu rafet ci yow, dañuy ñaan Yàlla yow it nga seedeel ko seede bu rafet, jàmm am seen diggante.
Dama mandi.
Fanta, te nga maa toll li ma lay wax am na solo de. Sa digganteeg Mame Ndiaye, jàmm la sénégalais yi bëgg. Yow loo doon seedeel Mame Ndiaye, lan lay doon? Fanta.
Boris yee ku ko lett yow.
Fanta, du man maa wax de, sénégalais yi bëgg loolu. Léegi lan nga mën a seedeel Mame Ndiaye Savon ngir jàmm am seen diggante? Maam Waalo dem na sol tànkam dem seeti ji Mame Ndiaye, Mame Ndiaye seede lu rafet ci yow. Yow it seede boobu la ñuy xaar ci yow nga delloo ko.
Bu ma laaj man.
Du ma la laaj mooy la.
Non, doo ma laaj. Aw ma sax lu ma war a wax, barke Sëriñ Babacar. Aw ma lu ma war a kii. Ay waa Europe bi nag.
Maam nee na dina yëkkati téléphone am woo Fanta Mboup.
Suba moom moom dina ñëw ci moom te dina ko woon téléphone. Jónnee ko
Waaw, maa ngi toog di xaar.
Dañuy xaar Yàlla tamit, dañuy xaar tamit dégg ci sa gémmiñ nga wax lu rafet parce que
Man lu rafet rek laa mus a wax.
Nañ la xamee lu rafet.
Non sa non, tey du bisu solo sax.
Waaw, du bésu salo waay.
Waaye lu rafet rek laa man mii toog.
Erreur am na.
Rafet rek laa mus a wax man. Man peut-être xam naa nii ñoo may dëkkal fu bon, di ma wax wax ju bon. Fanta dafa soxor, dafa bon, ah di lay bëgg a indi jikko boo xam ne nekku ci yow. Du dëgg. Li may wax chaque jour ne la boo nekk ci TikTok bi opter pour pare pour lépp. Te man jaan bu bëgg jaa caam lu ma déggul woon. Barki Serigne Babacar Sy. Xam nga nit ñi sax da ngay dem saa dañ lay topp foo xam ne dañ lay sës daal. Vrai sa visage vrai nga wane ko.
Léegi ginnaaw ay jàmm, Mame Ndiaye Savon nee na jël na lépp teg ko ci suuf.
Wallaahi.
Yow
Mais débale ko débale ko.
Ata su màggalam bu soobee Yàlla
Fanta, ndax mun nañ xaar nga jël lépp teg ko ci suuf, jàmm am seen digg?
Ay mbay Kouthia bàyyi bëgg kaa nga naan débale ko. Maam Baasi Caama ngi seetaan sa seex bi ndeysaan mi ngi seetaan sa zimo bi.
Fanta, maa ngi lay déglu.
Ay mbay Kouthia bàyyi sama kanam gi nga xëcc.
Fanta, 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 wuy woo ma de, ba léegi maa ngi wax ak yow.
Waaw, waaye nan laa lay wax ma Maas nag, Maas Dakar live.
Ginnaaw jàmm am na, ginnaaw jàmm am na.
Xëcc maam waa maam Baasi.
Waaw, léegi jàmm bi la sénégalais yëpp, jàmm rek la sénégalais yi bëgg, jàmm la sénégalais yi bëgg, sénégalais yi dañoo bëgg jàmm.
Laaj ba ma wax li ma bëgg ta wax.
Bàyyi, dañoo bëgg jàmm.
Bàyyi ma musuma sa micro bi dama ko ragal. Sa micro bi ma yóbbu woon cyber. Waaw kay nag. Bañ maa Sa micro bi dama waxoon ne dootuma interview ci yow.
Waaw. Yaa wax li, yaa ma wax li.
Du jaxase moom, ku baax la, nit ku baax la nag. Ak Seydina Mohamed, ku baax, ku mën a wax ci nit doomu Aadama Njaay.
Ñu ngi noonu.
Fanta, waaw, sénégalais yi dañoo bëgg lu baax, jàmm rek. Lan nga mën a wax?
Lu baax lañ bëgg. Ndax nee naa Sénégal yi, man lu may wax chaque jour ne aw ma seen fay. Barki Serigne Babacar Sy. Ndax damay wàccee bagage yow kii xale yëpp di jënd di valider. Barki Seydina Mouhamed. Kon aw ma seen fay daal. Dañuy toog di woote jaay ma jaay ma jaay ma, ngay valider di génne commande bi. Ah, barki Serigne ba aw ma seen fay. Billahi wallahi taala ñoom lu
Dina ci wax.
Waa États-Unis yaa ngi ñëw.
Waa États-Unis gis nga.
Gis naa leen.
États-Unis di jënd ay 5 sacs. Kon loolu aw ma seen fay, barki Serigne Babacar Sy.
Léegi Fanta, màggal Touba, Mame Ndiaye Savon nee na dana la indil sa lettre, dina la invité.
Odesam.
Dina la jox sa hôtesse ngeen sañse ndoo comme ni nga ko defee woon màggal daaw.
Waaw.
Fekkee naa ko. Soo sañsee bii moom mu sañse bee.
Waaw.
Ngeen koy jokkalante. Def ay vidéo yu rafet. Toog waxtaan waxtaan bu rafet. Ren loolu la ñuy xaar ci yéen. Sénégalais yee ko bëgg. Demande nationale. Demande nationale.
Sama tànk bi xoola xëcc na ko ba fii.
Non, dafa war a wax lu rafet parce que Lu rafet rek la xam.
Man musuma wax lu ñaaw sax. Serigne Babacar Sy.
Waaw, lu rafet rek Lu rafet rek la.
Ma wax ju ñaaw. Wallaay taalaaxi. Man nit kese laa. Man.
Moomoo sa bopp, kenn moomul sa bopp. Tey jii bu ma moomoon sama bopp du ma dem di dabu ji Mame Bassine. Dañuy waxtaan. Moomu ma sama xol it. Su ma moomoon sama xol du ma ko dabu ji. Mais moomu ma sama xol parce que fi ma ko def damay war ne sénégalais kii dama koo bëgg. Nekkul ku may toogal di xuloog moom xuloog weer. Nit bu ngeen bëggantee, bu seytaane doxee seen diggante, bu leen ko yar ndax day indi rànkiñe. Man dama koo bëgg parce que dafa maa fekk fu ne. Kon bu juumte amee xaj na, expliqué na, expliqué naa. Mais loolu yëpp man mii man maam maa ko bëgg te bëgg gi ma ko bëgg laa ko firndeel ne ko lii may def lu dëggu la ci man. Moo tax ma oyof oyof gii. Ndax am na ñoo xamante ne am na ñoo man problème, lijjantewu ma leen, faalewu ma leen.
Xam nga li ci gën a doy waar.
Xam sax fu ñu dëkk.
Maam Waalo, li ci gën a doy waar mooy. Waaw.
Ci direct laay waxee, ci internet laay waxee, àddina di ma seetaan. Am na ñoo xamante man am naa ñoom problème, man bëggatumaa gis xam fu ñu jaar.
Te li ci gën a li
Ma wax la maas. Maas li ma wax damaa ñor de. Ñàkk ma fayda, at ma ma juddoo ku ñàkk fayda juddu ci. At ma ma juddoo ku salu juddu ci. Ndax nag sama yaay daf maa jur fu ma war a juree. Foire bi njoletaal dafa ñëw jënd ci man, ma vidéo ko. Sama yaay gis ko yaakaar ne Mame Bassine la. Mu ne ma yaa Mame Wallo, kontaan naa trop, gis naa sa nit ñëpp, nit ñu baax ñëpp ñëw nañ di la jàppale. Mais xoolal Mame Bassine bi ma ko gisee muy ñëw di jënd ci yow. Ma ne ko yaay, kii du Mame Bassine de, njole la. Mu ne ma nag sama yaay ne ma bés bu boo noppalikoo na nga fexe dem ba ca moom ngeen juboo, ndax yéen ñaar ay xarit ngeen te ay seex ngeen. Ndax lii ma def ñàkk fayda yóbbuwuma ci, mais nag am naa ci ndigalal waajur. Ndax sama yaay ji ma jur xam na ne sama xol dara nekku ci. Kon saytaane fu mu xajut lay dugg. Man du ma topp sama moroom, dama koo bëgg rek. Ba may jooy ne dama ko bëgg, loolu laay bégaatee ne dama ko bëgg, dama koy firndeel sénégalais yi.
Dëgg la, am na solo. Nañu wax ci coow kii.
Gis nga.
Day mel ni tamit yow ak Mame Ndiaye.
Maam Waalo mooy sama idole. Moom moo tax ma bàyyi xeesal de, ba xam ngeen loolu. Ci moom laa doon roy, barki Serigne Babacar Sy. Weyu gudd ci moom laa ko bëggee woon ak xefi gudd.
Ba tey.
Ba tey ci moom laa ko bëgg ak taqaay yu fees. Ci moom laa doon rey. Barki Seydou ak bëtt bëtt yii gis nga ko. Yëpp yëpp.
Waa léegi Fanta, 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 pour ñu tëj vidéo bi parce que yaakaar naa vidéo bee ngi bëgg a gudd. Sa digganteeg Mame Ndiaye. Hache de guerre bi tey lay jeex. Guerre bi tey la jeex.
Man damaa jàpp ni guerre amu fi sax. Guerre amu fi ba yaata guerre tey lay jeex wala du jeex. Man daal man maa ngi sama liggéey toog di liggéey. Guerre amu fi waaw.
Léegi boo doon seedeel Mame Ndiaye ci lu rafet lan lay doon?
Non, na ñëpp am jàmm rek. Heure bu ma xëyee damay ñaanal na ñëpp am jàmm. Bu Sénégal amee jàmm, ñëpp am jàmm rek, dëkk bi day dox.
Mën nañ la xaar ci màggal Touba.
Màggal Touba ba déggoo li ma leen waxoon, nee naa la fi ma daloon daaw fa laay dalaat ren.
Fi nga daloon daaw kër Mame Ndiaye la, kon war nañ sentu kër Mame Ndiaye Savon la.
Tout moment surprise mu ne mën naa am. Waaye fi ma daloon daaw.
Fi nga daloon daal de kër Mame Ndiaye la.
Waxoo waxi salo de.
Fi nga daloon daaw kër Mame Ndiaye Savon la. Kon nag ren mun nañ séntu Fanta Mboup dalaat kër Mame Ndiaye Savon.
Xanaa déggoo kàddu bi ma la jox. Fi ma daloon daaw fa laay dalaat ren.
Nooy tàggatoo?
Kontaan rek.
Ne bu subaa na ñëpp toog xaar Maam Waalo ak Maam Bassine Thiam.
Waaw waaw.
La king ëbza bi.
La king ëbsa. Waaw waaw, bu subaa
Mbaa doo jooy suba? Sànq jooy nga ba sonn sama oto ndeysaan. Poudre bi yëpp wàcc maa bi naan yaay fompaatal. Non jàmm Yàlla na yàgg maas. Barki Seydina Muhammad, àdduna amul solo. Li may wax chaque jour, dëkk bi ñun ñëpp ay far. Barki Serigne Babacar Sy. Ndax li may wax keneen ak keneen ak keneen keneen ku nekk da ngay xool liy doxal sa liggéey nga di ko def. Te nee naa la ñun ñëpp bu ñu toogee nekk muuma.
Nekkul ay histoire mooy doxal seen liggéey. Damay wax ak yow nga dégg. Parce que ay Seex ngeen te internet boolewu leen. Bokkoo leen jëmukaay, damaa bëgg ngeen nekk ci jàmm, ngeen nekk ci salaam. Nekkul seen njaay mi ngeen di jaay histoire a koy jaay. Pour ngeen xuloo nit ñi jënd, ku ne di jënd ci yéen, loolu taxul. Wax na ma ko sànq, nee na ma suñu diggante man ak moom kenn xaju ci te duma ci xajal kenn it. Kon yow tamit Mbuub Jaal bu ci xajal kenn te xajaloo ci kenn. Bis ni ki tey seen diggante soo bis moo ci warul am. Waaye yow Mame Bassine nag Ndiolé Tall ban dalee ànd macha Allah yàgg na. Yéen a mës a gis kenn ñuy ànd nag dinañ coow, waaye yéen a mës a gis mu man ñu manifesté ko ci internet mosuta am, parce que ñaar ñu am xel ñoo ànd. Ndax ñaar nit bu ñu ànd kenn ka mooy tane. Xaj na Mame Bassine moo tane Ndiolé wala Ndiolé tane Mame Bassine. Kon nag yow tamit ma yow Mame Ba yow kii Fanta, yéen ñaar yéenay tanante. Ndax sama xarit bee ndey safi moo ma tane ci côté bu nekk rek da daf may muñal sekk. Kon nañu muñalante def Sénégal benn Sénégal, ñu bañ a xajal kenn ci suñu diggante. Yéen ñëpp yéen a bokk nday, yéen a bokk baay. Man lii may dox daf ma ñor, li may def ba Fanta daf maa ñor. Damaa bëgg lii nga wax na nekk dëgg ci yow. Ndax Mame Ndiaye Savon la mu wax dëgg la ci moom. Ndax nee naa ko lii bu ko sa yaay gisee miis dina kontaan. Ndax bi problème bi amee miis daa jénn wax ci wax ju rafet. Yaay Fanta jénn wax ci wax ju rafet.
Kooku moom boo ma ci boo ci waxee
Ah miis tax bu dul dara nga xool ci miis, miis dafa baax.
Kooku moom dama koy bàyyi ak Yàlla. Miis taan miis dama koy bàyyi ak Yàlla. Barki Sëriñ Babacar Sy.
Yaayu Maam Ndiaye.
Ndax taan miis bu ko neexoon danaan Fanta Mbuub juruma ko, waaye daf may conseil lu rafet, daf may yedd fu nit fekkewul ak lu nit yëgul ak lu nit yëgalul. Barki Sëriñ Babacar Sy ba léegi. Barki Demba Ndiaye def na vidéo wax waxam, xale jël ci taf ma ci wet bi, tafaale Mbay Ndiaye ci wet bi. Waaye xoolal loolu duma ko jàppalu ma ko de, ndax waxuta ak man. Ndax kii toog di la yedd naan la sama doom nga defeel ni defeel naa, kon kooku amoo fayam. Barki Sëriñ Baaba, xale yi nag ñoo tàmm ne ku ni wax benn wax ñu jël tepp taf. Man tey bu ma waxoon benn wax joo xam ne waxuma kenn, dañuy jël photo kooku taf ca. Waaye taan miis aw ma fayam. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam a kanam. Nit ku baax, nit ku mën a conseiller doomu aadama Njaay. Man daf may vocal di ma conseiller, lu ma soxla ci moom dama koy wolaaj. Moom it lu ma war a wax daf may wax. Barki Sëriñ Babacar Sy, kooku aw ma fayam. Billaahi wallahi taalaahi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam a kanam bañ koy weer ak a weer ci barki Seydina Mohamed. Kontaan naa.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ne ah da ngay waaw.
Fanta mii